Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu def ñu ay dëgg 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 jullit, ndaxte Borom bi subhaanahu wa taala li mu dénk ñi nga xam ne dañoo woote woo ngëm Yàlla mooy kenn ci yéen bu mu faatu lu dul na fekk mu nekk dëgg dëgg jullit. Ndax Alquran daf ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm Yàlla, ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen faatu mukk, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te bu leen faatu mukk lu dul na fekk ngeen nekk dëgg-dëgg ay jullit. Kon loolu la ñu Yàlla sas, mooy balaa ñuy faatu na fekk ñu nekk ay jullit. Jullit nag mënoo koo nekk dëgg-dëgg jullit te amoo tawxiid. Ndax war nañoo laaj lan moo tax Yàlla bind jinne ak nit wàcce ñu ci kaw suuf? Lan moo tax Yàlla def loolu? Yàlla moo ñu ko leeralal: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Yàlla nee na li tax ma bind jinne ak nit wàcce leen ci kaw suuf mooy lan? Ngir ñu jaamu ma. Ci tafsiru Ibnu Abbas daf ne illa li yuwaxiduun, mooy maanaam ngir ñu wéetal Yàlla. Illa li yaabuduun, Ibnu Abbas noonu la ko tafsiree, mooy ñu wéetal Borom bi subhaanahu wa taala te jaamu ko. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala daf ne: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla nee na amul benn xeet, xeet yëpp damaa yebal ci ñoom ab ndaw boo xamante ne moo leen di wax ne leen jaamu leen seen Borom moom dong te soru lépp loo xamante ne taaxut la, mooy loo xam ne dañ koy jaamu te du Yàlla, wala koo xam ne dañ koy jaamu te du Yàlla. Kon maanaam ñu xam ne maanaam tawxid moo tax Yàlla bind jinne ak nit wàcce leen ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko. Kon tawxid dafa nekk loo xamante ne mooy priorité ci jullit. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla yónnee Màkka, lim njëkk a woo jullit bi, lim njëkk a woote mooy: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, quulu laa ilaha illa Allah tuflixoo, wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe. Kon maanaam tawxid moom la defoon priorité. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, 13 ans bi mu nekk Màkka, 13 ans mu nekk ko Màkka, lim defoon wooteem priorité am mooy maanaam woote ci tawxid, wéetal Yàlla te sori lépp loo xamante ne bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala la. Même bi muy bocc jaaseem di xeex ak yéeféer yi sax, dafa wax li taxoon mu doon xeex ak ñoom: umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an laa ilaha illa Allah wa inni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne dañu maa digal ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy seede di nangu ne Yàlla dong lañu war a jaamu, amul leneen loo xam ne wala keneen koo xam ne war nañ koo jaamu ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Gëm ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moom moo ko yónni. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy yebal Muaz ibn Jabal ca Yaman, lan la ko wax? Yaa Muaz, innaka tati qawman min ahlil kitab. Yaa ngi dikk nit ñoo xamante ne ñoom dañ leen a joxoon téere, waa téere lañ, dañ leen a joxoon téere. Maa Yàlla dafa yebaloon ab yonent ci ñoom, maanaam mu wàcce ci ñoom téere. Kon maanaam dañoo nekkoon ñoo xamante ne ñu xam lañu woon, xamoon nañ bu baax a baax. Moo tax mu ne ko: fal yakun awwalu ma tad'uhum shahadatu an laa ilaha illa Allah. Nee na li njëkk nga woo leen ci mooy shahadatu an laa ilaha illa Allah, mooy nañ nangoo seede ne Yàlla dong lañ war a jaamu, amul keneen koo xam ne war nañ koo jaamu ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Kon maanaam loolu noonu li ci ñëw ci ay dalil bari na yu wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu moom moo nekkoon priorité am ci woote ci lislaam. Ndax lislaam boo fi bàyyee tawxid di woote ci leneen lu dul tawxid, su boobaa yaa ngi wëlbati mbir yi, yaa ngi wëlbati mbir yi. Ndax Yàlla lépp loo xamante ne yaa ngi ko koy defal, ndax ñëpp dañoo bëgg a jaamu Yàlla dugg aljana, te Yàlla lépp loo ko defal nga sédd ci kenn lu toll ni tarfatal ayni, Yàlla soxlaatul jaamu googu noonu. Ndaxte ci xadisu qudsi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax mu ne sama Boroom nee na, Yàlla nee na: ana ahna shurakaai an shirk. Yàlla nee na maa gën a doy ci koo xamante ne dañ koy bokkaale. Képp ku ngeen may boole, Yàlla nee na maanaam moom ku doylu la ci ki nga koy booleel. Ana ahna shurakaai an shirk, man amila amalan ashraka fihi maaya gayri taraktuhu wa shirkuhu. Yàlla nee na képp koo xamante ne dangaa jëf benn jëf nga booleeg ma ci ak keneen, Yàlla nee na maanaam ma bàyyi la ak kooku nga xamante ne moom nga may bokkaaleel. Kon mbokk yi, ñu xam ne maanaam tawxiid li nga xamante ne aqsaamu tawxiid mooy tawxiidul rububiya, tawxiidul uluhiya ak tawxiidul asmaai wa sifaat. Yooyu incha Allah dinañ ci ñëw leeral mooy lan. Di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu def ñu ay dëgg-dëgg.